Dem guitariste beeg ak yeneen ñaar, muy trois personnes.
Su fekkee dëgg la.
Waaw, bu dee dëgg la, bu dee c'est avéré.
Daawda moom bosam dëgg la moom.
Waaw, guitariste bi moom c'est avéré.
Mais ñeneen ñaar ñi moom wóoruma moom.
Ñeneen ñi mooy Alou Chips ak Mara. Donc ñu ngi koy nattab de di gam-gam ne ndax am na wala amut. Donc dañuy demaat ci beneen artiste chanteuse bu mag a mag boo xam ne dafa rendre hommage artiste chanteur bu mag, muy Ajaratu Kumba Gawlo, borom baat bu neex bi nga xam ne ndeysaan jamono ji nekkatul à 100%, waaye terewul moom itam ku ñàkk ki ñaan la. Dañ ko gis mu def geste bu rafet, te ñu bari dañoo jàppoon ni entre Kumba Gawlo ak Youssou Ndour amuñu benn lien bu mel noonu, alors que Youssou Ndour bi Kumba Gawlo feebare daf ko rendre hommage moom itam. Ah, seet loolu amu fi woon. Gisuñu Youssou Ndour tam di ko mastawu ci feebaram bi. Loolu yaakaar naa gis nañ ko, am na fa photo boo xam ne sax ci la ñu bari doon partagé noonu. Donc Kumba Gawlo dañu gis Youssou Ndour ñu nominé ko parmi 200 personnes yi nga xam ne ñoo gën a mën a way, ñoo dàq way, mooy artistes yi nga xam ne tous les temps dañuy dund rek, ñoom seeni œuvre du dee. Youssou Ndour ci la bokk. Ñu gis Kumba Gawlo génn def ci texte, daal di koy félicité, mu ngi nii, xamal ko ne ko fierté la pour ñun, ñu ngi lay fier félicité, defal ko ca congratulation. Geste bu rafet boobu Kumba defal Youssou Ndour tam lu kii la.
Waa, daa ñàkk ñaan rek.
Waaw.
Kumba Gawlo moom daa ñàkk ñaan. Moo tax mu def loolu, dafa baax. Ndax ndaanaan da koy delloo njukkal moroomu ndaanaanam, du dëgg. Waaw, ndaanaan day delloo njukkal moroomu ndaanaanam.
Ndaanaan ay xam ndaanaan.
Te ndaanaanee xam ndaanaan. Te ndaanaanee nangul ndaanaa it.
Waaw, moom it.
Ndaanaan mooy nangul ndaanaan.
Waaw.
Ñi xamul dara rek du nangul ndaanaan. Déggoo ma de.
Ñu xamul ndaanaan.
Ñi xamul dara ñoo dul nangul ndaanaan yi.
Waaw. Mais ndaanaan yi dañuy xam montre yu baax yi ñooy bokk montre yu bon yi ca poubelle.
Ndaanaan day nangul ndaanaan. Ñooy bokk heure. Kumba Gawlo li mu def waaw nopp sax.
Ak
Ay yow sama xarit bi, ay yow.
Kumba kañ lay way?
Ay waay Jimbori, tout va bien?
Waaw, demal rek.
Non, man damaa bëgg nga nekk ci jàmm rek.
Waaw, mais waxal, waxal rek.
No Jimbori mi fi mu toll nii fi mu toll nii
Fekk da nga bëgg ñu defante tamit ñu dem ci de.
Nga ni?
day chargé affaire yi, day chargé affaire yi.
Non, man xuloowuma, dama feebar. Demal rek yow.
Nga ni ndaanaan mooy xam ndaanaan.
Ndaanaan ay xam ndaanaan. Ndaanaan ay nangul ndaanaan. Ku xamul dara du xam fa ndaanaan bay waye, moo tax du ko nangul.
Waaw, Youssou Ndour day.
Fecckat dëgg mooy nangul fecckat dëgg.
Waaw. Waaye woykat dëgg mooy nangul woykat dëgg. Kon wayaa waye duñ nangul woykat. Kon wayaa waye duñ nangul woykat dëgg.
Ñu bari ñoo gis ñuy critiquer mënuñu way.
Moo tax ñuy critiquer Youssou ñu bari.
Waxuma kenn de.
Waaw, c'est à préciser.
Balaa kenn naan kenn laay wax, waxuma kenn.
Waaw, ñu bari, ñu bari.
Damaa wax rek. Ok, Sénégal dafa naqaree waxe. Da ngay wax léegi ñu posté, dagg la, dugal diw, def sa photo, def photo diw, ni diw ngay waxal.
Waaw, réew mi kay surtout topp kaa sax ak ñoo sikk ñun comme ay kii comme ñu daan toog ci buntu kër ba far aawlu, ñun fu ñu dugg foofu siiw foofu luy problème bi nag.
Waaw.
Tey daal sama waa ji il ne sent pas tey daal nekkul quoi, nekkul.
Dama feebar.
Sinon nee na boo demee waxal madame Faye na la defal supp, na la defal supp.
Ay yow kii neex na nag. Sinu nga ne papa jinne mu yokk lan?
Waaw, loolu lu baax la.
Mbay lambar, xam nga mbay lambar nee na ma naa ñëw mu am fu ma yóbbu fii.
Aline Sinu nee na na papa yokk gura gi.
Ah, guro gi waaw.
Chocolat
Waaw, chocolat bi baax na de, papa dana ko yokku, papa dana ko yokku.
bi. Way yaay jooy.
Dégg nga Jimbori, buñ paree dama lay yóbbu fii, am na fu ma lay yóbbu fii. Mbay nee na mu ñëw, su ko defee buñ demee foofu mën nga faa faju bu baax ci biir bi. Waaw, incha allah nga xam ne yow boo fa kiyee ba génn moom di nga mën a ñibbi normal, dem fekki madame Faye.
Loolu lu baax la, waaw.
Loolu tam neex na.
Bopp bi day metti.
Waaw.
Aline doo ko moccal bopp bi.
Waa kii Jimbori mi moom moo ma dàq mocc di Jimbori gi rek.
Hee, waaye sama bopp.
Na moccal boppam.
Jimbori ni mu toogee ni mën naa mocc boppam.
Oh, nañ de.
Nañ dem ci Kumba ak geste bu rafet bi mu defal Youssou, félicité ko. Ñu bari jàppoon ni loolu artistes yi bari woon nañ fi, mais kenn defu ko, moom rek moo ko def nag. Wax dëgg Yàlla, lii bi yëf yi amee ba tey dégguñu benn artiste bu génn ne Youssou Ndour félicitation, mais mennum Kumba Gawlo lañu gis mu génn félicité ko. Kon dafa mel ni waxi Ndeye Gueye gi dëgg la de, woykat ay xam woykat.
Waaw, xam nga Aliou,
Waaw.
Youssou Ndour buñ ko nomee loolu.
Waaw.
Ñoom Omar Pène ak ñoom Ismaël Lo
Waaw.
genn sàggal ko jaaduwul.
Ak waroon nañ génn sargal ko de moom.
Ah.
Waaw, jaadu na de.
Parce que yéen a bokk groupe di.
Waaw.
Am na wala amut? Coumba Gawlo bu génnee sàggal Youssou Ndour, loolu moo ko war.
Def na wareefam.
Ma ni def na waree fem parce que xam nga lu tax? Ah, Youssou Ndour ak ñoom Coumba Gawlo, ah, génération boobu dañoo def lu rëy quoi, du dëgg. Coumba Gawlo kenn du wax ni ci musique Sénégal defu fi dara. Youssou Ndour kenn du wax ne defu fi dara, lu dëgg. Waaye nag xam nga tey comme li nga wax ne ni am na ñoo xam ne dañoo yaakaaroon ni ñooñu seq ñu jàmm wala du noonu. Mais ñooñu ay seq jàmm ak ñàkk seq jàmm loolu dafa jeex. Waxa rek, loolu jeex na. Yaa ngi dégg, liñ seq mooy seqalante jàmm ak salaam nii, mais leneen mënatuñ ko seqalante, lu dëgg. Parce que paaw ancien gloire yooyu ngay gis mooy paa yi daan signature gars yi di jamante.
Waaw.
Te tey ñooy ànd bokk groupe. Lu dëgg. Mais li toppoon seen ginnaaw loolu jeex na. Wala boobu lu dëgg. C'est que diw mën na way, yaa ngi dégg, loolu wax la rek, yaa ngi dégg. Youssou Ndour moom kenn du wax du jàmbaar. Youssou jàmbaar la, def na li mu waroon def bu yàgg, yaa ngi dégg. Am na ñu bëri sax ma profité ci wax. Barkaati démb ba léegi jot naa appel yu bari, xam nga. Gis ñuy lire message yi di ma ko wax, naan da nga bañ Youssou Ndour affaire yooyu, da nga am koy liggéeyal moo tax. Man liggéey maa kenn ku ñëw fii sama xalaat rek laa yor, du dëgg.
Seede Yàlla.
Youssou Ndour li mu war a def def na ko. Xam nga ndax lan ma wax la ko.
Waaw.
Pour léegi comme sénégalais yi duñu ubbi seen bopp pour xam génération par génération, ñun ñii di chronique sax dañ lay wan génération bu mujj bi pour nga recadrer wu ci ñoom, pour ñu wax la mu ñu wax la jamono ji fi mu toll, pour nga mën a recadrer wu ci loolu, pour mën a ànd ak temps, pour ñu mën a def liggéey réew mi, du noonu. Parce que booy seet exemple, ñu jël exemple Youssou Ndour bi mu fi nekkee di woy, temps boobu la paa boobu doon bëree Mbaye Gueye, lu dëgg.
Waaw.
Ah, mu jógee fi kan ñëw Moustapha Gueye.
Waaw.
Double Less ñëw bàyyi.
Waaw.
Léegi Tyson ñëw bàyyi. Ñoom Balla Gaye ñëw bañ naan Balla na bàyyi deseetul doole. Xam nga lu ma la wax. Loolu amul ci musique, mais am na ci musique. Foofu rek la ñuy waxee daal, mais du kantaan wu pour ñëw di war ko bañ wala dara, du dëgg. Loolu la rek. Parce que ku si nekk bu defee njàmbaar yéena nga ko noppalu. Wala boog.
Effectivement.
Mais ñiy wax defa ne man leneen la, non non, du noonu quoi.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
En tout cas En tout cas da ngay gis musicien boo xam ni dafa magal, ah, wala mu am tuuti kalaj kalaj, du dëgg.
Wax naa leen ko sax man mi parce que man.
Mais Youssou Ndour du yenn mag yi tamit.
Waa xaaral Waa ah.
Youssou Ndour, est-ce que yenn mag yi la ba war a bàyyi way forcément?
Youssou Ndour orchestre bi mi ngi commencé 1975 su ma juumul, Super Jamono 74.
Kon Youssou Ndour fu mu bàyyee Mapenda war na faa bàyyi way.
Super Jamono ak Sonko ñoo maase.
Mais Youssou Ndour fu mu bàyyee Mapenda war na faa bàyyi way.
Waa xaara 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 xaara, non, damay wax nii comme ba na bàyyi wala bàyyi, waxuma na bàyyi de.
Ñoom ñaar ñoo maase di. Waaw. Non, si xam naa li ngay wax.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais xam nga Sénégal laa wax de, déglu ma bu baax.
Dañ dul dégg fi ngay wax.
Léeg-léeg Ndeye Gueye day feebar, ñu exemple ñuy wax Ndeye Gueye nañ ko ñaanal mu dellusiwaat, mais Ndeye Gueye xanaa amul relève
Bu ko mën a remplacer.
Waaw, loolu la.
Man daal niñ ko ni man woowuma ko sax, waxuma ko dara. Man niñ ko woowee noonu lañ ma woowee, ëpp nañ ay doo comprendre. Mais man ku ma woo dinaa ne la Jimbori liggéeyam rek lay def, day chroniquer rek. Mais bañul Youssou Ndour.
Mais analyse la.
Jimbori xol bu rafet la yor. Ñi ma woo ñëpp dinañ ma dégg. Nee naa leen Jimbori bañul Youssou Ndour, xol bu rafet la yor. Sànq rek maa ngi koy wax ci biti ni ko ñi ma woo di ma kalaameeg yow xamuñu ni sa liggéey rek ngay def. Jimbori amul benn xolu kiñaan, dara nekk benn xolu kiñaan nekku ci xolam, te bañul Youssou Ndour, barke Cheikhul Khadim.
Non.
Billaahi wallaahi, bañul Youssou Ndour.
Rawal.
Mu bañee ko Youssou Ndour, ban njariñ la ko am? Xamul Youssou Ndour, Youssou Ndour xamu ko, pour lan mu koy bañ?
En tout cas
Comprendre nga, ñu delloo si waat xel yi tuuti daal.
En tout cas noonu laa
Tey maa koy jottalil parce que il se sent pas très bien. Tey moom jàmm laa ko woo la paix.
Waaw, noonu laa ko waxee it. Am na koo xam ne noonu la ma interpellé ci Jimbori yi, ma ne ko Jimbori borom xol bu rafet la, te bala nga ko doon xam mu toog ak Youssou Ndour, day def liggéeyam, après bu wàccee ci plateau bi mu ngi ci leneen. Mais bu leen jàpp ne li muy wax day am fu ñu koy déggee rek.
Non, man xoola, gisuma Youssou.
Kii.
Mais su ma ko gisoon jàkkaarloog moom, dama naan ko bàyyil nga noppalu. Mais xam nga Youssou.
Ndax li nga waroon def, def nga ko.
Déedéet, Youssou dafa am lu ko jàpp ci musique.
Muy lan?
Am lu ko jàpp ci lu bëri. Waxuma waxu politique bi de. Parce que dafa am lu mu yanu loo xam ni moom Youssou Ndour, bëgguma woon dugg foofu boobu ba léegi. Parce que damay wax te nit ñi comprendre Youssou léegi dafa am boobu ba tey, kan la Youssou war a bàyyee affaire yi?
Duñ dégg fi ngay waxee.
Su ko bàyyee affaire yi du daanu.
Waaw, loolu de amagu Amagu ko de.
Ah. Du rakk, du mag, du xarit, du dëgg. Kon ab cappaacoli la, du dëgg. Ñun xam nañ ni affaire bi da koy yanu ba keroog mu fiy jóge, mais sañu koo teg.
Ndax bu ko tegee rek kenn dootu ko dégg.
Waaw, mais léeg-léeg nit di liggéey dara ba loolu mujjee ko jàpp en otage.
Kon yu mi dañ ko jàpp en otage fi ne.
Ah non, soxla yi xam nga rek am na yoo xam ne mënuma la ko wax, parce que tey man maay rakk diw ak maay doomi diw ak yooyu yëpp amul solo. Sëñ Fallou ba ko waa ji ñëwee ne ko man maay doomu diw, mu ne ko doomi diw ràkkal la, diwee sama papa, mu ne ko doomi diw ràkkal la, fexeel bay diw.
Moo gën.
Tey jii Youssou Ndour, xoola tey li sës si moom yëpp, jéem na ba sonn pour kenn ku si nekk nga mel ne moom. Am na wala amul? Mais kan mooy Youssou Ndour foofu? Waxal.
Amu fa de.
Ah.
Youssou Ndour benn la fa, benn.
Waaw, man maa la gën a xam ne Youssou Ndour li mu yanu mënu ko teg. Amul ku koy téye lit, amul ku attan yan bi, ku mu ko yan da ngay toog. Lu dëgg, parce que tey vraiment jëriñ na fameem, parce que xam nga lu tax ñu bëri tey ci fameem buñ leen xamee grâce à Youssou Ndour. Mais ñoom kese kenn du leen xam, duñ dara.
Déedéet.
Comprends nga li mu la wax?
Youssou Ndour da ngay dégg moo nekk ca bopp ba.
Waaw, ok, kon marqué na dara. Mais tamit ñun ñii lim ñu defal, mais yéene nañ Youssou Ndour noppalu ah.
Waaw, mu
Man laa wax, man Jimbori yéene naa Youssou Ndour noppalu. Xoola, man artiste la, yàgg naa jouer spectacle. Xoola tey nii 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 rek ba ni ma toll, léeg-léeg danga may boo ma joxee spectacle damay gis li ma ciy daj ak ni ma ko daan def, ma xam ni métti na.
Seul artiste boo xam ne boo demee ci YouTube fekk vidéo am def cent et quelques millions vues, moom Youssou Ndour moo ko fi amagum de, te gars yi duñ ko wax lu bari.
Waxa rek.
Donc vraiment chapeau à lui.
Non, mais
ci 7 secondes bi yaakaar naa ci la am vues clip bu doy waar a ngi noonu.
Mais Aliou, Lu waay yàgg am ci cër, mais moom ak Neneh Série la.
Waaw, 7 secondes.
Waaw, ñoom lañ boole woon affaire bi quoi.
Non, way bu garaaw a ngi noonu, way boobu ça daf ma neex quoi, ça me touche au fond du cœur. Mais bu ma génnee ci Youssou Ndour.